Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Aywa oustaz, ci yóbbalu tay bi.
Waaw Babacar, yóbbal bi tey jii dafa ñëw rek ci ki nga xamante ni jàpp na ni moom daal lu muy lijjanti du lijjantiku, ndax jàpp na ni dafa tëju, dafa umu, lu mu lijjantiku du mën a lijjantiku. Kooku dañ koy wax ne ko na jël 7 jours, 7 fan. Su jullee suba, bu ko mënee mu toog fi mu jullee suba, wala mu toog ci barab bu mu mën a defee zikkar yi, mu julli ci yonent bi lu ko soob, jàng ayatul kursi 7 yoon, jàng ñetti turu Yàlla yi: yaa ganiyu, yaa mun'imu, yaa mutafaddilu. Mu jàng ko 174 yoon, 174 mooy 174 fois. Su noppee ci lim boobu, mu tëje ko wax yi, baat yi mu wax: asaluka ya Allahu yusran laysa baadahu usrun, wa ghinan laysa baadahu faqrun, wa amnan laysa baadahu xawfun. Julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu saxal lii nag 7 fan, def ko boo léegi li mu amakus néew mu ciy sàkk sarax. Léegi Yàlla bett ko, yi ko jafe woon yépp yomb ko. Haaji Babacar.
Jaajëf oustaz Mor Thiam, ëllëg incha Allah geneenuk yóbbal, ñu yendoog jàmm.